Ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati.
Alors sama gars yi, salaamaaleykum, ziar waat naa leen ci loo leen nekk. Ok, bon, yéen ñi topp ABDN Création, bu defee dafa mel ne comme dab daan defee. Léegi bu defee tey nag dafa am benn assemblée générale waa kër Sëñ Darou Assane Ndiaye di def 17 mai. Léegi nag moo leen doon defaral benn affiche, doon ci essayé ba xam. Ok, moo ngi noonu. Léegi nag balaa boobu nag, gars yi, ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci site bi, dem YouTube, abonné ci TikTok ak Instagram, ñoom ñëpp rek ngeen abonné fa, dañ teg vidéo yi. Boo defee ngeen mën di jàng ci vidéo yi ñu def. Kon boo defee rek ngeen topp ñu. Mu mel ne képp koo xam ne bëgg na affiche, logo, affiche baptême, mariage, anniversaire, wala ay carte invitation, wala ay table, lépp loo xam ne bëgg na ko rek, boo ñuy jokkoo ak ABDN, incha Allah dana ci defar ay tableau yu rafet yu jéggi dayo, affiche yu rafet. Boo defee ngeen xool comme dab affiche boobu noonu rek, prix yaa ngi noonu.
Waati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal, dib seex bu seey ci Sëriñ Tuuba.
Ok sama gars yi, tey nag gis ngeen affiche bi xaw nañ kaa yéex a vidéo quoi. Boo xoolee léegi nag dañuy dugg fii, ñu jël suñu benn image. Gis ngeen ko, ngeen xool foofu noonu image bu ñu jël jumaa ji. Mais biñ ko jëlee dañ koy wàccee ci suuf. Gis ngeen ko noonu, ñu wàccee ko ba mu yegg ci suufu suuf, nga xam ne après dana tolloo kii bi. Ginnaaw bi ñu réglé jumaa ji ba noppi nag, mooy noonu. Léegi dañuy jëli photo Sëriñ Abdou Khadre Ndiaye, xalifa Sëriñ Darou Assane Ndiaye, yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Mooy noonu. Léegi nag buñ jëlee photoom, moom la ñuy daal di koy placé. Moom mooy xalifa Sëriñ Darou Assane Ndiaye, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ngi koy placé ba mu normal ci côté bi. Bu defee dina am beneen photo boo xam ne Sëriñ Muntaxa lay doon, Sëriñ Tuuba, même Sëriñ Abdou Khadre, beneen photo boo xam ne tamit dañ ko ciy defaat. Waaw, ok, gis ngeen ko noonu. Kon nañ ko doon placé noonu lañ koy placé koy, gis nga ko noonu. Léegi ñu koy placé ba mu baax. Ok, orienté nañ suñu photo ba noppi, dañu jël benn motif rek ñu kii ci def ko ci fond ginnaaw, fond bi nga xam ne moo yor kii bi, mooy fond bu weex ci ginnaawam noonu dañ koy teg. Bu defee mu mën a dindi. Mooy boo xoolee photo Sëriñ Abdou Khadre bi niñ ko daggee noonu, suñ ko daggee, bu ko defee moom da koy mën a dindi. Fond bi nii da koy mën a dindi, nga xam ne dootul feeñ, dagg-dagg bi ko dagg dootul feeñ. Boo ñu toppee dinañ leen ko wan. Nga xam ne orienté nañ, gis nga orienté nañ ko ba pare. Léegi dañuy dugaat ñu jëli beneen photo Sëriñ Muntaxa. Léegi rek bii dañ ko jël, mais boo xoolee photo bi ñaar ñi ci ginnaaw dañ ko kii, mais doon naa ko jéem a daggaat, mais du mën a génn. Léegi dañ koy bàyyi, ñu daal di xooliwaat beneen photo boo xam ne Sëriñ Muntaxa lay doon, soit ñu jël photo Sëriñ Tuubaa bi. Gis nga ko noonu, beneen photo Sëriñ Muntaxa boobu lañuy jël. Léegi dañ koy yóbbu ca ginnaaw jumaa ji, moom tamit ginnaaw jumaa ji fi la fond bi di dem pour mu tuddati mu mën a feeñ, parce que ñu ko fay bëgg a dugal nii rek. Ok, boo gisee photo Sëriñ Muntaxa dañ ko tegoon fële. Léegi fële na le tamit bokk ci côté bële day xaw a làqu, moo tax te fii ñu ko teg nii di ko placé foofu, mooy foofu lañ koy def. Boo xoolee après dañuy jël photo Sëriñ Abdou Khadre bi rek, ñu daal di koy àndale, mu xaw a sës tuuti nii, mu xaw a génn. Waaw, bu ko defee photo bari na ni ñaar photo yi nga xam ne mooy photo Sëriñ Tuubaa bi ak photo Sëriñ Muntaxa bi, dañ koy àndale si moom tamit mu daal di ñëw. Léegi ginnaaw buñ ko placé ba noppi ba defar ko, photo Sëriñ Abdou Khadre lañuy jëlaat, photo Sëriñ Abdou Khadre lañuy jëlaat, ñu tegaat ko ci beneen côté bi, wàccee ko ba fond bu weex bi nii nekk si kanam, fond bu weex bi féete ko kanam. Gis ngeen ko noonu. Boo koy wàccee nag, trois traits yi ngay kii, traits yi ngay gis noonu rek ci ngay jàpp. Boo ko jàppee rek Dafay daal di ànd ak yow daal di ñëw. Léegi nag foofu lañ koy daal placé. Ginnaaw bañ ko léegi nag dañoo dugg ñu écrit assemblée générale. Moom léegi dañ koy placé ci kaw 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 noonu, fële ci kaw. Léegi buñ paree ñu assemblée générale jamaaxatu Ahibaay Cheikh Hassane, dañ koy teg ci suufam. Léegi dañ koy régler bam normal, changer écriture bi bam normal, ñu placé ko. Mooy noonu. Léegi nag buñ ñëwee jël jamaaxatu Ahibaay Cheikh Hassane teg ko ci suuf, ci suufam noonu, ñoom ñaar ñu tolloo. Mooy noonu, jamaaxatu Ahibaay Cheikh Hassane. Léegi nag moom foofu lañ koy placé, ñu ngeen ko noonu, ñu réglé ko bam normal. Ok, mooy noonu, gis ngeen ko, foofu lañ koy placé ci suufam, réglé ko bam normal ba ñoom ba xam ne bii du ëpp, bii du wàññeeku. Léegi ñu xool, gis nga ko noonu, ñu defal ko benn rond ci suuf noonu. Ok gars yi, kon ñu ngi sàkku nag ngeen abonné ci site bi, bu ko defee ñi mën a jot vidéo yi gratuit. Bu ko defee képp ko, comme ni ñu ko waxee woon rek, képp ku bëgg ay affiche yooyu noonu rek, boo ñu contacter, incha Allah rabbi di ngeen am affiche boo leen bëgg, logo yëpp rek, mais payant lay doon. Bu dee par kii bi payant lay doon nag. Ok, ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp nag. Gis ngeen ko noonu. Léegi bi ñu ko placé ba noppi, dañ koy daal di ñëw ñu bind section Touba. Ok, section Touba mooy noonu. Léegi moom foofu lañ ko teg ci suuf. Léegi nag foofu noonu ngeen gis noonu ñu def ci bleu bi ak blanc bi noonu, te def ko mu xaw a mu tuuti noonu. Léegi foofu ci la ñuy def date bi, le 17 mai 2025. Mooy noonu, section Touba mu ngi noonu. Kon gis ngeen ko copier, ñu bindaat 17 mai 2025, 2025, dama jum sax daa mel ni. Léegi gis ngeen ko noonu, 17 mai 2025. Léegi dañ koy dagg, copier ko, jël 2025 bi mu beru na le 17 mooy 17 mai gi mooy nekk si. Léegi 17 mai gi nag mooy nekk foofu noonu ci foofu bleu bi. Léegi ñu changé couleur bi, contour ñu defal ko ko blanc. Ok, contour blanc. Léegi ñu orienté ko. Ñu pare, ñu daal di changé écriture bi nooy noonu. Dañu changé écriture bi, def écriture bu nice bu méngoo moom. Ok, ñu ngi lay ñu ko yaatal. Léegi 2025 bi am dañ koy gis nga moom tamit dañuy génne kii bi, def ko ci 2025, ñoom tamit ñu def ko ci fond blanc bi. Léegi bu defee moom tamit ñu defar ko couleur bleu. Ok, contour blanc moom tamit encore moo ngi noonu. Bu ko defee pour mu feeñ, boo defee contour blanc bi rek, gis nga ko noonu, pour mu gën a feeñ, pour ñu koy lire man koo lire. Image bee tax moo tax pour defee ñu changé kii bi moom tamit. Ok, gis ngeen ko noonu, buñ ko xëccee dafa xaw a déplacé wu, mais dañ koy daal di jëlewaat foofu nga koy jëlee. Boo ko xëccee woon déplacé wu rek, mën nga ko génnewaat foofu noonu. Léegi nag dañuy daal di bind ci suuf Touba Daaru Njaay. Léegi dañoo defoon Touba Daaru Njaay buntu kër Serigne Cheikh Fassila Njaay. Léegi dañuy gis nga dañ koy copier, ñu jël Touba Daaru Njaay gi def ko nale. Léegi après ñu jël def ko adresse Touba Daaru Njaay, maanaam waaw, bu ñu xëyee Touba Daaru Njaay. Léegi buñ paree, gis nga ko noonu, buñ paree ñu jël kër Serigne Cheikh Fassila Njaay wàccee ko ci suuf. Kon mbokk yi, mooy noonu, gis ngeen ko. Léegi ñu jël ko teg ko ci Touba Daaru Njaay gi, mooy noonu, ñu placé ko bam normal. Gis ngeen ko noonu. Ñu xëccaat tuuti Touba Daaru, ñu xëccaat Daaru Njaay. Gis ngeen ko noonu, ma juum de, daaf mel ne ma naan Touba Daaru Njaay, waa Daaru Njaay la rek, Touba Daaru Njaay la. Ok, moo ngi noonu. Léegi bu defee ñu copier ko, dindi Touba Daaru Njaay gi, def ci buntu kër Serigne Cheikh Fassila Njaay. Mooy noonu, buntu kër Serigne Cheikh Fassila lay amee, incha Allah rabbi. Gis ngeen ko noonu. Léegi nag bu ko defee buñ ko copier waatee, ñu bind fi jërëjëf Serigne Darou Assane Ndiaye. Moo ngi noonu, jërëjëf Serigne Darou Assane Ndiaye.
Bu ko defee ñu wàccee ko ci suuf noonu. Ok, léegi nag dañ daal di jëli suñu logo ABDN TV, mi ngi noonu, ABDN TV. Ok mbokk yi, kon ñoo ngi leen di wax rek ba tey, képp koo xam ne bëgg na affiche bu rafet, logo, affiche baptême, mariage, màggal, lépp loo xam ne mooy tableau, ay carte invitation, lépp loo bëgg rek, contacter ABDN 76 120 60 93. Mbokk, kon gis ngeen ko noonu, ñu daal koy enregistré. Ok, képp koo xam ne bëgg ko ci affiche bi rek, contacté ñu, ñooy noonu.
Bir muy mbër bëroon ci lu baax, biiram gamel ni biti. Foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg, subaake ngoon amatul noflaay lu tuut tuuti. Foofee la daa jóge jaar Tuubaa ke addiyetoom, dem Njurbelin jox ko Sëñ Tuubaa sangam baati. Foofee liggéey na fa lool, am xel du nacc ba daj dayoom ba Daarul Asan, yéem naa ko yéemaati. Foofee la làqe fayug buur Yàlla ak ngërëmam, liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti. Foofee la wàcceb liggéey min xaamid ak tatashin, atum tubaab la di 1924. Keroog la xew du lu ndaw, tiit loo na mag ña fa woon, ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati. Doomam ya jaaxle bërëb dongaam yanaa bu mu jib, Daarul Asan du fi jóg, bu leen nu wax liiti. Am gaayu naa kay muñ leen, muñey li fi sës, Buur Yàlla mooy ka ko def mbooloom mayu xooti. Bésam ba tiis na keroog, metit wërëy na te diis, ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate. Ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu dërlu itam, faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati. Sankul dundam ga limub Allahu moom la fi am, matul 80, 66 ans la seet kooti. Loolaay 60 ci atam ba tofal lu mat 6 ci at mbóot la làmbooti. Ñu yónni ndaw la Sëriñ Njaay ëstu naa ko demal njaaree ma wax ko Sëriñ Tuubaa sangam baati. Keroog la Seex Bàmba naa njaareem ko man bu fi des, borom ngërëm la na ngeen dem teewe rob baati. Sëriñ Omar Jóob la booleeg.